Que dafa am lu mu lu loo xam ne dama ko li tax may alerter.
Allez-y.
Mooy parce que du journal yëpp bu bindee ñooy bindandoo, parce que bu benn journal yeewoo rek daan ne ñu ngi topp Demba Diop Sy sur un milliard et quelque. Yow, institution bi topp Demba Diop Sy amul loolu. Bi ci topp mooy compte ku ibbi compte am foofu compte am problème mu prêt wala remboursement, ça n'a rien à voir nga ne nit dañ ko jàpp scandale te convoqué guñ ko woon sax. Nit ñi demaguñ woon këram, dossier bi yeggagul woon fenn, nga xëy bind ko ba pare xëyaat le lendemain aussi bindaat ko. Donc dama bëgg a xamal ni kii nekk foofu, parce que defoon nañ ko Thierno Bandoom ba après dañoo mujj dem di jéggalu. Ki nekk ci derrière journal boobu di ko bind, dama bëgg concernant Tivaouane, concernant nitu Tivaouane, ñu ciy teey, parce que Abdou Aziz Mbaye Maam Fama dafa am lu ñu dal ci moom. Mooy symbole Tivaouane la woon. Ci affaire Covid bi.
Covid bi, waaw.
Dañ ko ci tudd, tooñ ko ci. Bi mu génnee ci Covid bi, loolu topp impacté na dundam trop.
Ouais, tout à fait.
Waa léegi bañ ko yëkkati, dama ne leen kii moo yor micro Seydi Hadji Malick. Demba Diop Sy nag, bi muy jël ay milliards di ko dugal Tivaouane, di defar ay tali, di tabax ay daara, di defar ay juma, ñëw aussi di yor daara yi, di toppatoo daara yi, di dimbali daara yi. Te jamono jiñ toll nii, ñu gis ni ñu ngi jëm ci ay élections, ñu sentir ni ñi yor mairie yu mag yi ak les capitales ak communes yi nga xam ne dafa am doole, dañu sentir ni dañu commencé gis seeni dossier, ñu commencé di gis ñu koy yëkkati. Soupçon boobu aussi tamit ak question boobu ñuy poser, lan moo ko waral? Parce que à 9 mois des élections locales, jàpp nañu woon, convoqué nañu maire Djiddah Thiaroye Kaw. Journal bi waaw, journal bi ñu ngi ciy wax Demba Diop, ñu waa ji journaliste bi mu ngi commencé di porter presse, di tooñ Demba Diop Sy.
Kii
Beneen bi si topp mooy nga retourné gisaat waa ji nekk Ourossogui, ñu ngi koy woo. Léegi ñi ñu woo ñëpp, listel maire yi ñu commencé di woo ñëpp. Mais moment bii nii, maire boo ci jàpp, maire boo ci woo wala maire boo ci convoqué, procédure bi presque 2 ans la. Kon 2 ans yooyu, xam nga duñ fi àtte, duñ fi yegg Cour suprême, duñ fi instruire dossier. Waaw, lan lañ si jublu? Dañ jëm ay élection locale. Su fekkente ne ni ay maire rek la ñuy woo, dañuy poser question, laaj leen. Mais diggante 2 ans yi ak 2 ans yi, ñiñ jot a jàpp, amul benn procès bu taxaw. Ñiñ jot a jàpp, amul kenn ku ñu àtte. Ñiñ jot a jàpp, amul benn tribunal bu taxaw woowagum leen wala ñu set. Ñiñ jot a téyegum, setalaguñ leen. Kon pour ñun, balaa ñuy yëkkatiwaat di ibbi yeneen dossier, Paa Moustapha Diop a ngi ne lu muy xaar ci kaso bi te maire la. Farba Ngom maire la, lan lay xaar ci kaso bi boobu ba léegi te génnee nañ Tahirou Sarr? Continuer waat di gisaat ay maire, maire yi ñu leen di continuer di convoqué waat, lan la affaire bi di nduru? On pose cette question. Mais concernant Demba Diop Sy ak Tivaouane, damay fàttali ni journaliste boobu di bind, Sénégal, tout le monde est justiciable. Ku ñu woo da ngaa war a wuy ji. Ku am dossier ci yoon, kenn du la tere, kenn du la jàppale. Waaye nag jël benn nit, chaque fois nga def ko ngan di photo ci journal, Demba Diop Sy symbolise Tivaouane, identité la Tivaouane, te kilifa la, te dafa am fu ko xadara bi teg, te dafa am fu ko njaboot ki teg, te dafa amal njëriñ Tivaouane. Ba pare taalibe yi dafa am bët buñ koy xoolee. Donc pour man, booy bindati, muy journaliste booy di bind, bu ñuy bindati concernant nit koo xam ne kilifa la ci benn dëkk wala ci benn zone, nañu bàyyi xel ci li ñuy bind, nañu bàyyi xel ci li ñuy wax ci moom. Donc pour daara yi, journée daara yi, pour man amul benn effet.
Amul effet. Lu tax?
Non, parce que xam nga journée daara yi.
Moderniser daara yi, dëppale ko ak jamono, xoolaat.
Mais daara kenn mënu ko Xam nga li ma la doon wax mooy opération de communication rek la ñu woon.
jox leen seen gëdd. Xool yan daara ñoo war a crédible.
Abdoulaye.
Évaluer.
Abdoulaye.
Baaxul ci waaw.
Abdou, Serigne Mountakha Mbacké dafa defar université 37 milliards. Plus de 37 milliards. Jël en charge presque ñaata étudiants au Sénégal gratuitement. Sëñ Babacar Sy Abdou, 800, plus de 800 xale pendant combien d'années moo leen di jël en charge. Sëñ Mamor Diarra bu Serigne Mourtada Mbacké, bac arabe ci ñi ko njëkk a am, fu ñu ko amee? Ci université yi Cheikh Amadou Bamba yi. Ma ñooñu seen modèle de daara. Seyda Mariama Niass, combien d'années mu ngi yor daaraam bi, ñaata nit ñoo ci génn? Léegi jëlal exemple pilote rek laa la wax. Benn nit su doomu surtout Serigne Touba moo defar université, te Sénégal parewul ci benn université. Université yi mu fi donn ci tubaab yi, yeneen université yëpp eggul. Waaw, Serigne Mountakha defar université bu yegg, jële ko Majalis ba nga yéeg ba mën a yegg foofu nekk universitaire. Waaw, léegi modèle boobu, bu fekkee da ngaa bëgg a defar daara, bu dee da nga bëgg a moderniser daara, bu dee da nga bëgg modèlu daara jaar yoon, léegi Serigne Mountakha moo mënoon réussir loolu, Serigne Babacar Sy Abdou réussir loolu, Serigne Mamor Diarra réussir loolu, Seyda Mariama Niass réussir loolu. Waa léegi ñeent ñooñu doo leen dajale, laaj leen seen modèle bi lan la.
Mais est-ce que nekku ne gëstu nañ ci ñoom? Est-ce que amul
Da déggoo la wax, dama ne la daara, dama ne direction la ñu am ci biir état du Sénégal. Ministère de l'éducation nationale, daara direction la fa am.
Am na solo.
Man balaa nga may toppatoo, nga respecté ma, nga yëg ma. Constitution bi la ñu war a changer.
Jël éducation nationale dugal ko, jël daara dugal ko ci biir éducation nationale. Te même statut bi ñuy am, ñu am ko, c'est-à-dire école privée ak éducation nationale, subvention yi ñuy am, daara amu ko.
Am na.
Loolu laa la wax, ma ne la moo tax bu ñu foowee, gis nga sëriñu daara yi ñu yóbbu séminaire, sëriñu daara yi ñu yóbbu ci hôtel yi, sëriñ daara yi ñu yóbbu ci assises yi, ay complexe lañu.
Ëpp naa wax.
Xam nga lu tax ma ne la ay complexe lañu?
Tax loolu?
Waaw, mais Abdoulaye, yow di nga yor daara boo xam ne ni pour nga am autorisation, dañ lay wax force da ngaa war a nekk franco arabe pour nga am autorisation force.
Bëgg jàpp ne bu yàggee ñu changer kon identité daara.
Mais parce que pour nga yow am autorisation pour jàngale am ko, yow amuloo droit. Yow mii, yow éducation nationale, boo bëggee ibbi école, mën nañ la jox terrain, espace, impôt jox la ko. Mais yow bu dee nii yow da nga bëgg ibbi daara, amuloo possibilité, këyit yi ñu lay laaj doo tolloo kële. Donc système Jules Ferry bi la ñuy ñëw yemale ko, loolu loi la.
Te loolu bu yàgg mën naa yàq daara.
C'est déggul ma, da ngay xam lu leer mooy catéchisme. Xam nga dañ ne dugg.
Ñu jeexal foofu, xaabaabal naa sax.
Waaw, moo dama ne la léegi assises yi, dama assises yi bi ñu koy njëkk a def ci 1900 xaw ma ñaata at la. Dañu waxoon nañ inclure daara ci biir. Mais ñu yu bees yi ñu génnee yii ñi ñu def ni yëpp ay caaxaan la, ay caaxaan la. Xam nga lu tax? Grand prix alxuraan, Sénico moo ko def. Président Macky Sall après def grand prix bu chef de l'État.
Chef de l'État.
Waaw, léegi da ngay xool, nga comparer ko ak grand prix bële. Nga xool daara, inspection la am, direction, benn nit la am, amul ministère concerné, amul dara, bokkuloo sax éducation nationale, inspection nga fa am, direction nga fa am. Mais yow li ñu war a njëkk a régler la ñu bàyyi mooy, c'est-à-dire nitu daara yi ñoo war a jóg. Buñ jógee ñu ne ñun constitution Sénégal dañu war a wane ni école, benn école moo am, école sénégalaise bi fi am mooy école boo xam ne ni mën nga jàng tubaab, mën nga jàng alxuraan. Mais bu dul loolu, dañuy perdre seen temps te dañ leen di foowe, di leen yóbbu ci séminaire yi, di leen utiliser ci séminaire yi, di leen yóbbu ci assises yi, di leen yóbbu ci conclusion yi, te amul benn sens. Te pour man ces modèles là nañ dem ñu waxtaan ak ñoom, ñu jox leen solution yi.
Mais da nga ma koy may rek tuuti, 30 secondes la rek, mu gudd. Abu day mu day guddal.
Ah non, parce que man du ma wax lu ndaw. Xam nga lu tax ma leer, bëgguma wax luñ may
Léeg-léeg maanaam Diomaye suba, ginnaaw suba ñu ngi war a dem Thiès, 4 avril bi délocalisé nañ ko foofu. D'ailleurs mi ngi fa woon sax ci lancé semaine nationale de la jeunesse, mais coow am na fa ci dañ ko doon sonkoriser. Ñoom nag coalition bi weddi nañ ne Diomaye dañ ko doon diomayiser. Ñu bëri dañuy wax Diomaye la ñu bëgg. En 30 secondes, résumé ma sa gis-gis ci loolu.
Oh non, xam nga dès l'instant que Diomaye li mu Diomaye Waa Pastef bi Diomaye jëlee indépendance bi jox ko Babacar Diop rek la ñu war a xam ne perte nañ combat bi.
Temps bi jeex na. 5 minutes.
Parce que Thiès li muy rëy rëy yëpp, jamono juñ toll nii déggoo fa benn waa Pastef. Ñaata ministre ñoo fa nekk? Ñaata maire ñoo fa nekk? Amadou Ba di ministre nekk fa, Diomaye inauguré fa fas dellu si joxaat ko indépendance bi. Xam nga indépendance bi mu ko jox, politique rek moo tax mu jox ko ko. Parce que indépendance, waaw, politique kese la. Parce que c'était parce que indépendance bii ñu déplacé Dakar, jarul woon ñu déplacé ko Dakar. Parce que dañoo fête d'indépendance, boo koy déplacé da ngay def ni Idrissa Seck defoon. Mooy c'est-à-dire tu fais des grappes de convergence pour dëkk bi gagner ci ay milliards, mu am héritage. Mais indépendance bi ñu jëlee fii, pour man Abbas Fall bu rëppul woon, Abbas Fall bu accepté woon nekk ci kiiwu Diomaye, fi ñu doon fêté indépendance amul benn problème et c'est moins coûteux. Li tax ñu déplacé ko Thiès mooy Babacar Diop jiboowul ak waa Pastef. Bassirou, le fait que ñu indi Babacar Diop amul appareil, président Diomaye ñëw, Babacar Diop war ko ibbil, war ko defal ba pare, occasion bi dafa mayaat Babacar Diop mu rebondir politiquement. Léegi nag pour man Pastef foofu la njëkk a perdre combat.
Parce que ñoo dégg Babacar Diop de.
C'est-à-dire dama ne Pastef tey Babacar Diop fa la télé yëpp dem. Babacar Diop tey mooy otu ñëpp. Babacar Diop tey am na autorisation tey pour mën a recevoir kilifa yëpp. Tey pendant 3 jours Babacar Diop mooy nekk actualité. Dëkk bu Birame Souleye nekk, dëkk bu Amadou Ba nekk, dëkk bu, donc politiquement Diomaye éliminé na leen foofu politiquement. Donc créé na fa Babacar Diop ba nga xam ne bu ñu fa jógee, Babacar Diop benn allié la buy am doole ci benn zone bu stratégique ci coalition bi. Donc pour man, avant ñuy wax ay Diomayisé, sonkorisé, nañ njëkk a xool lan moo tax mu déplacé fête d'indépendance bi jox ko Babacar Diop. Deuxième sortie beneen bi mooy indépendance boobu nag dafa am ku ñu war a rendre hommage, muy Idrissa Seck. Ñiy dem foofu di def reportage, le débat qu'on doit se poser mooy deux Sénégalais, Idrissa Seck et Bara Tall, se sont sacrifiés pour cette ville. Tey infrastructure yi fa am yëpp, Bara Tall daf ci tëdd kaso, Idrissa Seck tëdd ci kaso. Idrissa Seck 40 milliards la dugalal fête d'indépendance Thiès. Avenue Camp boobu ñuy defee défilé d'indépendance, su Babacar Diop reconnaissant woon, avenue Idrissa Seck lay tudd. Bi ci topp mooy yemul ci avenue Camp rek, mooy voie de contournement yi ngent te chantier Thiès ba léegi réceptionné guñ ko. Thiès 40 milliards la amoon, Babacar Diop moo jël ci xaalisu Thiès pour organiser fête, peinture ak balai ak organiser concert ak colloque. Loolu du indépendance. Pour man, c'est l'occasion que les Sénégalais xam lan la Idrissa Seck defoon Thiès ci fête d'indépendance.
Jërëjëf, maa ngi.